Bonjour à toutes et à tous, bienvenue sur votre émission préférée. Mu ngi noonu, tubaarkàlla, macha Allah, kontaane nañ leen bu baax a baax. Encore une fois de plus, très heureux de vous retrouver sur les antennes de Zone 7 TV, la télévision des 4C, histoire de vous donner le maximum de plaisir et d'ambiance. Comme ni ñu ko baaxoo di def chaque samedi, il est 11h, destination 13h. Ma ànd ceeg ki nga xam ne tubaarkàlla, macha Allah, man su ma koy gis damay kontaan. Elle, c'est la plus mignonne, Sali, elle se nomme, tubaarkàlla, sama acolyte bu bees bi, xale bu mignon, borom sourire bi. Sali, noo def?
Salaamaaleykum DJ.
Aleykum salaam.
Salaamaaleykum les téléspectateurs. Encore très heureuse de vous retrouver devant nous, tout en espérant que vous allez passer une très bonne journée. Di leen ko ñaanal, di ko ñaanal suñu bopp tamit, fas yéene ànd ak yéen ba 13h.
Tubaarkàlla, mu ngi noonu. Ay ca noonu la ñuy def moom, noonu leen nuyoo tamit. Man tamit nii laa leen di nuyoo, dëgg Yàlla. Surtout Baytir seen baagi nii maa Samba Ales bi ko Dumbiya Ndiaye mooy sa maam socco monument bi kaala autoroute bi sukar géeju Ndakaar mu saf sàpp. Ah, ñetti fan nag la def, dëgg Yàlla. Noonu la ñuy def di nuyu ñi nga xam ne ñooy suñu ay kilifa diine, di nuyu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, tubaarkàlla, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla yokk li nga xam ne mooy ay fanam, waral ay cëram, yàggal ko lool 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 sunu kanam, di ko ñaanal ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Di bëggee kullu xom, di bëggee ñëpp ñi nga xam ne ñu safoo di ñu seetaan, di bëggee ñi nga xam ne ñoom ñooy aussi waa diaspora, les Sénégalais de la diaspora, ñi nga xam ne dañuy suivre via sunu ay plateforme digitale, lu ci mel ni YouTube, lu ci mel ni Instagram, TikTok, wala li nga xam ne moom mooy ci WhatsApp bi sax. Waaw, à travers les statuts dañuy bëggee bu baax a baax. Am na ku ma ne ci xale bi nga xam ne moom ngay taxawal def ak émission, daf maa neex. Ma ne ko waaw, tabarkàlla, yow déposé leen CV rek, CV yi nga koy sax dugg de, CV yaa ngi dugg, barki yonent Yàlla daaw da. Noonu la ñuy def Di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci, ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, di leen ñaanal sunu borom daal di leen jëlee fi nga xam ne fa lañ nekk.
Engagé leen rek.
Di nuyu ñi nga xam ne également aussi ñoom ñoo nekk ci fale prison yi. Waaw, dëgg Yàlla, les détenus, ñu leen di ñaanal sunu borom génne leen fi ñu nekk ba ñu mën a demaat seen ay mbokk, ndax liberté loo ko jëndee rek jar na ko. Noonu la ñuy def di dankaafu ñi nga xam ne ñoo nekk ci tali bi, leen wax ñu daw ndànk, dal ndànk, ndax li nga xam ne mooy oto malaaka la, te yàgg ci tali bi moo gën li nga xam ne mooy yàgg hôpital. Allah, mu ngi noonu. Tey nag xam naa ne mbir bi dina war a ala doome, parce que dañoo am benn invité bu doy waar, mu nekk xale, nekk jeune, tubaarkàlla, di nga ko gis ci kanam tuuti. C'est un gars sûr, moo très cher kay moo lay wuyoo ay ca. Léegi nag xam naa dañuy daal di jubal directement ci li nga xam ne moom mooy rubrique Actubuzz du net, ce qui fait les à la une de nos journaux. Ma gën cee wóolu ki nga xam ne moom mooy mon acolyte Sali, borom kaay.
Borom kaay.
Yàlla dama laa bëgg.
Fii lay xewee.
Sali kaa.
Maa ngi nii.
Ay ñu kaa.
Engage lépp fii lay xewee.
Ah, mu ngi Ñu kaa.
nii la demee. Kaa bi nii la demee.
Tey loo ma andil?
Ak mbéj.
Sali ne woon na.
Waaye.
Wala ma bàyyi ngeen wax.
Li ma jaaxal mooy kaa bi.
Ay ca waaw.
Dafa génn Sénégal, dem ba France.
Sali ba nga topp kaa de.
Xam naa ne fi mu ne ndugg seen daa tàng. Sama lépp xañ na ci. Waaye comme man dama leen bëgg, te man lantinoor laa daal, du ma téye diw.
Tubaarkàlla, waaw. Nee nañ nag doo kii, doo nettali. Waaye loo yëg rek, tubaarkàlla. Yaa yor, yaa raw zone 7, yaa raw zone 7.
Maay borom fukk maam.
Ay ca.
Xam naa ne daal dinaa leen ko baaxee nag, comme gannaaw maay dem. Andil leen. Bàyyi ma bokk rek, bu amee tamit bu leen ne maa leen ko wax.
Tubaarkàlla, loo ñu andil, Sali?
Macron. Emmanuel Macron.
Macron, c'est pas le président des États-Unis?
Non, yow tamit.
Président France la kon.
Merci beaucoup. Doom
ba ñoon dégg fay rek ñu may kii, ñu may teel a jël si, ñu may teel a jël si.
Bourguédé. Suñu président baax boobu.
Notre très cher. Sall ngaari lam toor Bourguédé. Sénégal yëpp yow lañ bëgg. Dëgg Yàlla.
Aka baax.
Loolu nag ñëpp xam.
Waaw. Gannaaw Macron nag, xam nga dafa baax moom it, te dafa yéwén jikkoy
Président des États, président des États-Unis.
Déet, man kay waxuma États-Unis, États-Unis.
C'est-à-dire bëgguma président France ndax France daf ñoo jege.
Xam nga xolam dafa rafet.
Mooy loolu, après mooy loolu.
Te xolam moo koy tooñ. Waaw, mu gis nit ñi. Xam nga da leen di kii côtoyer.
Tubaarkàlla.
Dem di nekk ba seen biir. Waaye ba mu demee nag, xam naa am Souleymane rek. DJ Jules fituwee ko wër. Bàyyi ba président jot yootu ka mu yootu la di mbéj.
Non mais attends, c'est avéré ça?
Bien sûr.
Ñu mbéj le président Macron.
La vidéo circule sur le net.
Les images, ñu dem xooli loolu kon ndax.
Werante ko fa ndekki du bay.
Illustré loolu, illustré ko.
Du ma fi andi lu ma naan am naam amul ak damaa forcé wu bay.
Ayca, mbir baa ngi noonu, ñu dem xooli ko li nga xam ne moom mooy Macron bi nga xam ne mooy le président de la France. Bi nga xam ne tubaarkàlla, macha Allah, benn lan sax, le président Sall am na lu mu benn cervelle boo xam ne moo ko daal di yóotu, daal di koy talaata, dëgg Yàlla, pour ñu bañ a wax mbéj.
Benn DJ Jules rek
Ñu rafetal ko boo daal di koy mbéj. Léegi nag xamuñu lan moo waral mu def loolu noonu, mais xëy na tamit topp nga cas bi ndax kooku jàpp nañ ko et tout.
À Skip, le gars a été interpellé. On lui a collé une peine de 3 mois.
3 mois. Ci mbéj président.
Mbéj bi, ah, buñ mbéjoon Sali moom du mujjee fen. Damay dem ñu ne ma dellul, am nañ kaay gën a critique ay mbéj.
Waaw, mais comme que C'est le président, waaw.
Gannaaw nag Macron la.
3 mois.
Léegi daal bon, vidéo baa ngi doon, yéen a ko gisandoo, mu nekk li nga xam ne moom mooy le président Emmanuel Macron gis benn compatriote boo xam ne moo yóotu lex ba daal di koy talaata. Wax dëgg Yàlla, man nag fa laa yem, kaay bi nañ ko tëj.
Mu ànd seeg diplomatie nag, nee na diplomatie dafa am ci réewam te ku ne am nga droit def lu la neex.
Loolu la Macron wax.
Waaw, lii de la wax.
Kon ñoo ko déggandoo.
Te ñu ko bàyyi Tata Marie rek mu lijjanti kaa boobu.
Wallaay.
Tata Marie, jox naa la loolu.
Sali, lii la wax dëgg Yàlla. Mais nag Sali, am naa ay xarit yoo xam ne ñoo la gën a bëgg kaa. Il s'agit de Bami Diagne, Mame Ngone Diagne, Oumy Faye, Mati Baneex ak ki nga xam ne moom mooy Ndeye Diallo. Ñooñu Aw Diouf également, ñooñu kaa dañuy wër kaa.
Foo dem am na fa.
Sali, ñooñu dañuy wër kaa. Ah, ñooñu dañuy bàyyi seen liggéey. Mami Diagne fan yëpp daw na une semaine pour wër ay cas. Wax dëgg Yàlla, man mi dama ko waroon di ko woo sax, mooy ba may baaxee ci ay cas yi nga xam ne yor na ko. Mu ngi noonu, c'était tout pour rubrique lan sax, Actubuzz du net.
Waaw, di ci ziyaaraale ñoom doom ndey ka ay Daba Cissé.
Waaw.
Mati Banneex, les jumelles.
Dañuy partager ay
ak Maymuna, ñoom tamit ñu bëgg kaa lañ.
Dañuy partager ay cas tubarkalla. Donc on enchaîne ak li nga xam ne moom mooy rubrique découverte. Te ne dañuy découvrir ay maamu Sali. Wax dëgg Yàlla, ndax ku ne xam na ne Lat Joor bañ ko laajee loo bokk ak tubaab ba, daf ne la longtemps.
Longtemps.
Mais nag tey ci biir rubrique découverte bi da ngeen di découvrir loo xam ne donc Sali ki ñuy si waaj a seetaan nii, man dama koo gis bare, dama koo fan, waaye dama koo yërëm, ndax xam naa ne
Ku am fital.
Xam naa ne jeunesse mu ngi nekk di perdre benn nit boo xam ne il a quelque chose dans sa tête.
Si.
Peut-être il ne jouit pas de ses facultés mentales à cause de l'alcool, mais aussi nekkul koo xam ne aussi bon dafa bàyyi boppam, am na fu mu jaar.
Xam naa ne ku ko fekk ci état lucide am, di nga gis gaa boo xamante ne il est vraiment instruit.
Tubaarkàlla, léegi ñu dem seeti élément boobu noonu, mu nekk ki nga xam ne moom mooy sunu rubrique découverte.
May.
Waaw.
Lat Dior est né vers 1842 à Kër Amadou Yàlla, au nord-est du Kayor, fils de Sakhewar Soxna Mbaye Diop de la Linguère Ngoné Latyr Fall. Diop fait suivre son prénom du nom de sa mère comme tous les Damel. Lat Dior est connu pour la tradition orale, à ses nombreuses qualités, telles que le courage, l'attachement au sol natal, le sens de l'honneur, le jom des Sénégalais, la fierté, la dignité, sa marque de la diplomatie et les dons de stratégie. Il sait faire manœuvrer ses troupes, tendre des embuscades et utiliser le terrain à merveille. En 1862, il est élu Damel du Kayor. 2 ans plus tard, Faidherbe parvient à le chasser du Kayor annexant la province. Il se réfugia auprès du marabout toucouleur Maba Diakhou Ba qui le convertit à l'islam. De retour au Cayor, il s'oppose farouchement aux Français qui voudraient en 1878 construire le chemin de fer Dakar-Saint-Louis pour développer la culture de l'arachide. Au cours d'une ultime bataille qui se déroula vers midi, il mourut le 26 octobre 1886 à Derklé. Les armes à la main pour défendre l'indépendance de son pays, il fut un valeureux résistant, courageux et indomptable, très attaché à son sol natal. Il préféra la mort à la honte et au déshonneur.
Weekend 7 Zone 7 TV mu ngi noonu tubarkàlla, gis ngeen ko ci vidéo bi, li nga xam ne mooy sunu rubrique découverte. Ngeen gis benn gain boo xam ne wax dëgg Yàlla, dañuy wax ne wax dëgg Yàlla bu ko population bi jàppale, bu ko askan bi jàppale, daal di koy intégré waat, ndax da ngay xam ne kii nii jëmul sax si li nga xam ne mooy dof, mais buñ ko seetaanee li ñu naan lii raam ci ñag bi la jëm. Mais nag wax dëgg Yàlla, léegi nag jóge na ci ñag bi, mu ngi ci li nga xam ne mooy kër yi. Te wax dëgg Yàlla, bu jógee bu nekkee ci kër yi nag, ñi nga xam ne ñoo ne ci kër yi ñoo war a jàppale wante, wax dëgg Yàlla en sali.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee waaji nag tamit, yéen la gën a interpellé, yéen ñi nga xam ne yéen a sant Diop. Ah.
Ñun Lébu yi.
Surtout Lat Dior Diop bi, parce que nee na Lat Dior est né à Kër Amadou Yàlla.
Non, ku am information.
Ah wallaay wallaay, te ku jàng la tamit.
Juumul, li wax sama maam yëpp juumul.
Waaw, juumul de.
Mu ngi xaw a kii tuuti dérapé, mais daal.
Non, mais da ngay comprendre à cause À cause de l'alcool et tout.
Nangul nañ ko ko. Nangul nañ ko ko.
Donc kooku da ngay xam ne tey jii kii boo ko jëlee intégré waat ko, wax dëgg Yàlla, daal di koy faj.
Esprit sain, ku kii la.
Waaw, ki ñi nga xam ne aussi ñooy ñaanalaate, bu ñu ko ñaanalee, wax dëgg Yàlla, mu daal di jógee ci lu mu nekk, ñu mën ko intégré waat ci société bi, wax dëgg Yàlla, ah mu ngi noonu.
Waaw, c'est que sama mbokk yi dañuy gis pepp bàyyi ba mu doon yuréet, du ñu jubbanti garab ca ba muy teel, dañuy bàyyi ba mu ëpp leen loxo, ñu bëgg cee am mu ba mu dem ba am ampleur, ñu bëgg cee door a jug def si ay médiation. Su ma sañoon daal ñu jàppale ko te bàyyi ko xel te xam ne wax dëgg Yàlla dañuy sentir ni ko koo xamante ne ku am Kii la dégg-dégg. Tarkal.
Voilà, c'était ça. Donc moo nekkoon li nga xam ne la ñu andi seen rubrique découvert. Nous allons attaquer directement astuce beauté et bien-être. Voilà, li nga xam ne mooy wàllu sañse, wàllu élégance, wàllu éloquence, wala li nga xam ne moom mooy ay xeetu bëgg sa bopp. Ah, comme ni ma ko baaxoo di waxee, toppatoo sa yaram, dëgg Yàlla. Comme te ko xool DJ Jules li nga xam ne xale la boo xam ne bàyyil boppam. Dëgg Yàlla, ah.
Ku nopp yaramam.
Tu confirmes?
Xale bu nopp yaramam.
Wallaay wallaay, ndeysaan, boo xoolee ci ko ba ci suuf rek.
Di saaw.
Physiquement.
Est-ce que doo dem ñu xool li nga li nga def.
Ah, mun naa nekk, bilaay, dama xaw
Demal rek, demal, sa yëf la.
Xaw rus, bilaay, wóor na Yàlla.
Xam nga man gis naa ko. Ma kontaan. Mayal xale seen ñamu bët.
Yéen.
Ñi joxe seen CV, boo leen paree jox ma ko.
Astuce beauté et bien-être. Sali, dama leen tey.
Tey tamit andilaat naa leen ñaari gommage. Gannaaw ñëw nañ ci tàngaay bi, te ku ne xam na ne tàngaay bi sa yaram lu ko irrité day yomb, lu la jox picc aussi dafay yomb. Ma ñëwaat ci gommage ak yéen, baaxee leen ko. Te balaa may wax dara day fekk ma testé ko sama peau. Ay gommage yoo xam ne tamit c'est adapté à tout type de peau, amul xees, amul ñuul. Ku xees ki mën na ko utiliser, ku ñuul ki mën na ko utiliser, et en plus c'est unisexe. Góor comme jigéen, mag ak ndaw dañ koy utiliser. Premier gommage bi ñu ñëw si, c'est à base de, da ngay jël nen, nga jël blanc bi.
C'est à base de D'œuf.
d'œuf.
L'œuf de poule.
C'est à base d'œuf.
Mën nga jël neenu kanaara wala.
Souleymane.
Non, dama bëgg nga leeral askan wi ndax c'est à base Waaw.
Xam nga nen bu ne ak la muy def. Nenu kaay ci ñu feebar ñu jël naan. Waa léegi man nen normal, ordinaire.
Nenu ginaar en fait.
Ginaar.
Très bien, très bien.
Tu sépares le jaune d'œuf et le blanc.
Donc on confirme, c'est l'œuf de poule, hein. Voilà, l'œuf de poule.
Vous séparez et c'est facile à séparer parce que da ngay boo ko defee ci sa benn bocal, tu enlèves juste le jaune, il te restera le blanc. Nga jël sopalin, genre mouchoir, nga jël mouchoir bi, tu trempes ça dedans, nga collé ko sa kanam. Comme ça di nga ko permettre mu wow. Bu demee ba wow ba sa kanam commencé contracté wu, tu as enlevé ça, nga jël sa saabu ordinaire. Arrêtez d'utiliser des savons parfumés. Savon ordinaire dara dara gënu ko. Nga jël, tu rinces ton visage, après da ngay gis que sa kanam dafay naay, dafay am éclat.
Savon ordinaire am na bu ma ci xamoon, saabu xeme bokk ci, ah.
Jules, depuis quand xeme c'est ordinaire?
Ah non, bay laajte rek, ah. C'est juste une question, voilà, c'était ça.
Bu ngeen paree, keneen ku disponible pour ñëw remplacer ma ci plateau bi, nga ñëw remplacer ma.
Am na benn savon aussi boo xam ne baax na trop, ñu koy woowee savon kii curcuma aussi bokkul ci kii bi wala moom savon.
Curcuma c'était loolu. Man damay xuus.
D'accord.
Lu ma wax tey lu ma ko waxaat.
D'accord.
Ca leneen laay ñëw.
Ok.
Léegi savon ordinaire nga jël, nga rincer sa kanam.
Lii laay bëgg, damay bëgg di ko déranger.
Waaw, du ma la wax dara. Boo nammee say doom bàjjen nga woo leen.
Noonu.
Léegi beneen gommage bi aussi facile, te man dama leen di jox ay astuces yoo xamante ne c'est à portée de main, yoo xamante ne doo remuer c'est ciel et terre pour am ko. Non, non, yoo xamante ne 200, 300 nga defar sa yaram. Du ma mënoon naa dem ci yu cher yi, institut beauté yi, mais dama xam ne dama bëgg loo xam ne c'est accessible à toutes et à tous.
Ku la xool ni ngay naaye, xam nga ci ngay laal.
Waaw, lu yomb.
Waaw, ni ngay tàkkee ni.
500 ma belli.
Dëgg Yàlla, yaa ngi belli.
Ay.
Tarkal la.
Waay, beneen bi da ngay jël fuddën, nga xooyal ko mu bañ a léger trop, nga bañ ci def ndox bu bari, nga def si sa tuuti suukar, nga collé sa kanam. Boo paree 15 à 20 minutes aussi, nga rincer sa kanam. Tu vas voir que au début dina xaw a def ay démarcation yu rouge, mais en frottant avec du savon dafay dem ba dafay wàcc. Tache fuddën bi yëpp dafay wàcc. Après sa kanam dellu, day dindi peau grasse yeeg bouton yeeg yëpp.
Fuddën bi ngay boole ak lan?
Suukar, tuuti ndox, tu colles ça, jeex na. Ñaari astuces yooyu laa leen andiloon.
D'accord. C'est très efficace en tout cas, c'est faisable. Boo xoolee li nga xam ne mooy l'œuf de poule, boo ko boolee ak li nga xam ne moom mooy da ngay jël kii.
Mouchoir.
Mouchoir ngay jël, def ko ci blanc d'œuf bi, ah.
Tu trempes ça, nga collé sa kanam.
Collé ko sa kanam. Loolu góor aussi mën na ko def.
Ñëpp unisexe la.
C'est ça.
Fuddën bi plante la.
Voilà.
Donc du la gaañ.
Très bien, c'est très efficace et mu ngi noonu. Léegi nag bu ko defee ci li nga xam ne moom lañ xuus sànq, moom mooy rubrique Actubuzz di net, ce qui fait les à la une de nos journaux. Rubrique découverte, ñu gis ki nga xam ne tubarkàlla macha Allah moom moo dugg ci waa kër ñoom Sali, ñi nga xam ne ñoom ñooy njóobee ne daal di tàgg seen ay maam la Dior Diop Saaxiwaar, ah Saaxiwaar Fatma, tubarkàlla macha Allah, ak astuce beauté et bien-être bi nga xam ne moom lañ doon def sànq. Léegi nag dañuy ñëw ci càppaandaw li nga xam ne moo waral émission bi, ki nga xam ne moo tax tey jii wax dëgg Yàlla, ah ma daal di mel nii. Sama rakk la, mu nekk benn xale boo xam ne wax dëgg Yàlla gëm na boppam, bëgg na li muy def, benn xale boo xam ne wax dëgg Yàlla day doog a door. Sali, ki nga xam ne liñ naan caat ci mbir mi.
Waaw.
Xale bu ndaw wax dëgg Yàlla di doog a dugg ci li nga xam ne mooy ci mooy làmb ji. Tey nag xam comme leen ko xool laa fa passé rek, du ma yem ci musique.
Du ma yem ci li nga xam ne moom mooy art, mais damay dugg ci li nga xam ne ñoom ñooy képp ku mën li ngay def, képp koo xam ne da nga bëgg li ngay def mën ko, képp koo xam ne da nga nekk responsable ci li ngay def, ñu xam ne kii yaa ngi ci bay sa tànk, yaa ngi si xar sa tànk tubéy, daal di lay invité, voilà, daal di lay woo fi nga xam ne moom mooy sunu, duñu bàyyi sax politicien ah, te bientôt léegi ñu dugg ci sur les politiciens xool.
Entrepreneuriat, nit ñi dañoo foog ne que ci genre kii yu mag yi, plateforme yu mag yi rek. Non, non, nekk jeune, jël sa vie en main, jël sa loo xamante ne amoo ci boss, amoo ci koy rendre compte, yow yaa ko jëlal sa décision bopp def ko. Donc tu entreprends, tu fais partie de l'entrepreneuriat.
Très bien. Donc ñooñu duñ ci bàyyi kenn, dañ leen di woo fii. Tey nag ki nga xam ne moom lañ dalal mu nekk ndaanaan pire, moom muy wuyoo ki nga xam ne moom mooy Kaymo, dëkk fi nga xam ne moom mooy Noflaay. Vraiment mu nekk mbër bi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom fierté la fi mu dëkk. Waaw, wax dëgg Yàlla fierté la fi nga xam ne aussi moom lay représenté, muy la commune de Sangalkam, la commune de Bambilor, mais ak découpage administratif bi léegi yaakaar naa arrondissement de Sangalkam la ñuy wax. L'arrondissement de Sangalkam à travers ses villages et tout, à travers ses quartiers, moom mooy seen mbër. Donc woo dañ koy woo fi nga xam ne moom mooy sunu plateau Weekend 7 tey mu ñëw. Mais laataa ñu koy woo, dañuy dem seetaan li nga xam ne moom mooy benn premier combat am, ngeen xam ne xale bi ndaanaan la. Xale bi nga xam ne wax dëgg Yàlla, man combat boobu noonu Yàlla def na demoon naa ci. Sali, waaw.
Non, man ak lii ma gis.
Waaw, man demoon naa ci. Mais ba ma gisee ki nga xam ne moom la waral bëreel, man dama daal di sama yaram dafa dee, ndax dëgg Yàlla man dama ko ñeewantal. Sama yaram dafa dee, summee ko ma daal di toog. Mais bu ñu jàpp bar bi ne për, wax dëgg Yàlla ba wër ba dem këng waxi mag dem dañ tàlli bàkk war mbaam. Ah, xale bi def njaabu Modou Lo yi. Dëgg Yàlla ma commencé nayi nag, commencé bàyyi sama yaram. Sali naan nii.
Nga kontaan.
Wallaay wallaay.
Sedd.
Xoolal.
Non, Sa xol mel na ne xolu yaay Youssou Ndour.
arbitre ne far. Barki yonente Yàlla daaw rek keroog damaa kontaan.
Non, dëgg la.
Ndax non seulement xale bi dafa bëri, mais dafa siggil.
Rusloowu leen.
Dafa siggil askanu làmb, ndax liñ naan neex a faral dimanche. Xale yi dañuy woy naan yaa nu ko tàmmal. Bëree daan ñibbi. Xam nga mbër moo xam ne dalay teg stress baaxul. Muy mbër mi nga xam ne dafay nekk di yoot naan nii déedéet, waaye da nga naan ko kung mën a la rang kang karang. Boo ne ko benn la mën a am jóob joxal njaay koo la ñuy daal di xool bi nga xam ne premier combat muy Kayma ay suñu dem.
Jeex na, jeex na. Ay ca Mor Cak Cak. Eh Mor Cak Cak ay ca. Waaye Mor Cak Cak ay ca. Wala nga tax ko gaaw ay ca. Ah, bu baax bu baax. Ah, yaakaar naa ne.
Ok, voilà, donc mu ngi noonu, ñu daal di seetaan nañ premier combat bi nga xam ne mooy doxoon ci diggante Kaymo ak ki nga xam ne moom mooy Am Lycée. Ñu daal di gis daan bi nga xam ne c'est spectaculaire, moom la ko Kayma daan. Ñu daal di koy dalal si plateau bi. Ayca, dama bàyyi koog sama place, ñëwal nii. Voilà, mbër a ngi noonu. Su mu waaje noo def? Kayma moo ngi noonu, moo nekkoon ki nga xam ne moom mooy suñu invité. Mu nekk benn gars boo xam ne gëm na boppam, mbër la boo xam ne wax dëgg Yàlla doog a dugg ci làmb ji. Ah, mu nekk bébé, vraiment gëm boppam lool. Kayma, nuyu nañ la.
Waaw, ñu lay fay Zil.
Waaw, naka tawféex yi?
Waaw, ñu ngi am jàmm bu
Ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi lay seetaan.
Waaw, auzu billah, bismillah, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibra Badul Karim suñu yaakaar, Baye Karim Fall Tilala, Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Koy di siyaar ñëpp nag, rawatina waa Zone 7 TV bi ñu teew nii. Wa di ziar maanaam képp kuy bëggee Kayma rek. Siyaar sama waa dëkk fi ma jógee Noflaay, di leen bëggee, rawatina waa NDS Pastef bi, xam nga Bendula bi, ñëpp rek, xam nga di bëggee ñëpp ñu fa nekk. Waaw, di siyaar tamit suma papa, di siyaar suma yaay bu baax a baax, siyaar suma maam mi nga xamante ne moom yaar sama maam yëpp maa ngi siyaar, siyaar suma jëwriñ ñi ma bàyyi daara ji ñëpp, ah, di siyaar waa diwaan Fall Fruit, ah, ñoom Kalaaw, maa leen siyaar bu baax a baax ak waaw café gi këlam dóor ci matt bi, maa ngi siyaar ñoom tam mafia boobu noonu, di siyaar mafia Kayma bi ak staff Kayma bi, xam nga, waaw, ñoom ñëpp maa ngi di siyaar ak ñëpp rek woon na Serigne Touba. Ñu ngi siyaar bu baax.
Gis nga Sali loolu këlam dóor ci matt.
Man xam moo tax ñu neex ma, dañu am kóllëre.
No billaay du bo buñ taxawee de ginnaaw ba sant Yàlla junni seen xamu waaw di sant ñëpp.
Waaw.
Non booy boo non booy non man booy bëri tey.
Ah, këlam kii ci matt.
Dóor ci matt bi. Man léegi yow booy dugg ñu ànd këlëb dóor ci matt bi, këlëb dóor ci matt bi. Ah, man ci mafia boobu laa bokk. Wax dëgg Yàlla man présentation wax ji yëpp ñoo ma neex, këlëb dóor ci matt bi.
Mafia Kayma.
Après ñu dem mafia Kayma.
Jeex na.
Ay ca mu ngi doon Sali, ñu bàyyi la ak sa invité.
Kayma, man Kayma li man daal dama bëgg xam ndax ki mu doon bëreel dama bëgg wër ci samay mbokk.
Ndax
ci la bokk wala ndax dama koo yërëm.
Sali mbaaru say mbokk dañoo dugg ci làmb ji.
Dama koo yërëm.
En tout cas xale bi mu dugg ci làmb ji, wax dëgg Yàlla Day kii de, day rajaxe de. Muy def ay ravage.
Mais Kayma, dafa am benn question bu ma la bëgg a poser. À chaque fois dama koy bëgg a poser mbër, comme maa ngi doog am occasion taxaw mbër.
Waaw.
Lan moo la poussé à ce que nga opté pour nekk mbër?
Waaw, loolu nag dañ ciy sawar di ko tontu ah. Ndax maanaam li poussé ñëpp ñu ñi doon ay menuisier métallique, ñi doon ay élèves sax di jàng école, ñi doon leneen ak leneen, ah, loolu moo ñu poussé ñu doon mbër. Ndax Ah, très bien, suñu gagne-pain.
Passion la daal.
Te puis dañ ci daa am ñu ciy rêvé. Dañoo bëgg tamit, xam nga. Te lépp loo gis rek daa am foo koy royee pour nga doon ko.
Waaw.
Amaan tey bu nekkoon dañ ciy gis ñoo xamante ne tey teraluñ seen papa wala teraluñ seen yaay, duñ ci soobu. Mais maanaam lépp lu ñuy def rek mu suñu doole ñu tëral ko ba moom koo xam nga wala ñëw jëflante ñu fay ñu, ñu ñëw tere suñu njaboot, tere suñu papa, suñu yaay. Loolu moo ñu poussé ngir ñu doon mbër.
Dëgg la.
Bëgg a doon champion ëllëg.
Ah, kon ñaanal la Yàlla nga dem ba ñu dégg fa ñu dégg ñoom Balla Gaye, ñu dégg la fa. Ca kaw ca kanam.
Mu nekk xale bu doy waar, ñu doon ko gis ci mbapat. Mën nga ñoo wax noo dundee mbapat yi, ni nga ko doon dundee ba Yàlla def tey jii nga jóge ci mbapat bi dugg ci arène bi?
Waaw, billaay, loolu demee mbapat nag, xam nga maanaam mooy primaire làmb. Waaw, mbapat dañ ciy jaar, ndax boo ci jaarul rek doo maanaam doo nekk ndaanaan, li nga bëgg a def doo ko def.
Ñaata drapeau nga am?
Waaw, bu may 14 drapeau jël naa ko mbapat.
Macha Allah.
14 drapeau.
Doo booy jaaxal la yow de.
Ay tooñ man fi mu ne boo ma tooñee dama lay bàyyi.
Doon naa dégg xale naan ko wax naan Kayma caatu meer ndaak dëgën.
Waaw, loolu.
Kayma caatu meer ndaak, non mais xale bu doy waar.
Man daal en tout cas.
Wallaay, wallaay.
Ku ma tooñ.
Wallaay. Man ñeew ma kenn, man ñeew ma waa Parcelle.
Mu lijjanti ma ko.
Ñeew ma waa Géejawaay. Waa Pikine nag, waa ñeneen ñi si yem. Dëgg Yàlla, xale bu noflaay bii nii. Ndax da ngay gis ne boo ànd ak moom du lay stressé. Sali da ngay ñëw des fois sax prix dip ci wàllu ay làmb yu ndawantoog yii nii. Ban combat nga mës a bëree mu gën la neex ci mbapat bi?
Waaw, mbapat moom sama combat, xam naa loolu combat yëpp ma neex rek, mais combat bi ma bëreeg Sa Thiès bu kii bu Kër Ndiaye Lo. Waaw, parce que combat boobu waa ji moom ma long large ma dafa ëpp sax, maanaam dis li ñu ëppante dafa bari.
Dañ la see xeeboon.
Waaw, très bien. Te tamit damaa dugg Kër Ndiaye Lo daan seen ténor ki nga xamante ne maanaam moo fa daaxoon bëri ci génération Voilà, mu dugg fa daan ko.
Moo fa teg tànk.
Te bi ma koy jël boobu maa jël ñaari avance, dama bëri samedi, bëri dimanche, dugg fa daan ko. Dañu jox ma seen grand frère nag ki nga xamante ne moom ëpp na ma trop, sama grand yi du ci dal, ma ne dina ci dal, ñu dem combat bi duré loolu, ma daan ko keroog, ma ko daanee, wax dëgg Yàlla. Loolu moom Waaw, loolu moom du ma ko fàtte.
Kontaan nga.
Loolu moom keroog mel na ni Baaba Maal ak orchestre.
Voilà, mu ngi noonu.
On voit que ku ñeme défi la.
Billaay.
Ba bëgg ko défier.
Non.
Ñaaw.
Mbër noonu la, da ngay am fit, ñeme li ngay def. Ba nga pare ci mbapat bi. Ah, wax dëgg Yàlla, ban moment nga sentir na yow mii nag wax nga war ngaa dugg ci arène bi? Waaw, ñàkkaate ko comme say morom.
Waaw, billaay, xam nga man bi may dugg sax arène, sama papa dafa ma ne yow yoroo ko gabarit boobu noonu pour dem arène. Xam nga papa moom ak doom ñoom dañ lay ñëw doo màgg seen kanam. Noonu demee mu ne ma yow yoroo ko gabarit pour dem arène. Ma ne ko ñeme naa ko. Jour bi sama licence njëkkee génn moom, wax dëgg Yàlla, jour boobu moom mel na ni du suba Tabaski ci man. Wax dëgg Yàlla, ndax maanaam dama doon rêvé loolu noonu, ndax dama doon daw jàng lu bëri yoon. Ñu naa ba quatrième di daw jàng chaque jour, ma def CM2 presque 2 mois dama ko daw jàng wala 3 mois, ndax dama doon bëri lekk avance jàmbur wala jàngi.
Yéen moom mbër ñi ci bëgg table ba bëriwul.
Bi may def sixième.
Gaañoo leen.
Waaw, xam nga tamit.
Non, dinañ am ay questions yoo xam ne dañ ko koy laaj si ñanga bi.
Koo ci dégg daw jàng, dama daan daw jàng dem.
Ñàng ja fii mbër bu fi nekk di nga làkk français tey boobu bala nga fiy jógee.
Da siy
Loolu moom na leer, waaw.
Waaw, Yàlla dogal sama licence génn. Ma ñëw di ko woon sama papa. Di ko wan, mu ne ma yow moto bu bëri da ngaa tuuti affaire yi noonu. Ma ne ko noonu garaawul, ñeme naa ko. Affaire yi moom amul loolu, yalwaankat mën na bañ sarax ba àgg na. Mu ne waa kon noonu demee day mat, ma ñëw jaayante ko.
Nga ne ko yalwaankat.
Du bañ sarax ba àgg na.
Tubaarkàlla.
Waaw, loolu moom mënu ko bañ.
Jules moom bu xëyee benn yoon lay saraxe.
Waaw, noonu la demee. Ah, léegi nag moo licence bi génn, licence bi keroog bi mu génnee comme ko am ci man bac. Wax dëgg Yàlla, ndax loo xamante ne dañ ci dugg en bas âge nga ciy nekk di bëree di bëree di bëree ba yegg benn niveau bi, ñu génn la sa licence, yaag Modou Lo yéen a yem licence, yaag Balla Gaye yéen a yem licence. Yamu ci nga am licence. Nga am licence simple, am licence arène ba pare, maanaam olympique, jeux olympiques yi bu ñëwee mën ngaa dem représenter Sénégal. Waaw, kon loolu dafa rëy ci man. Wax dëgg Yàlla.
Booy dem yóbbaale.
Waaw, ma kontaan ci loolu sax.
Tarkalla.
Waaw, noonu demee boobu laa xamee nag jot na. Waaw, ma dem xam nga def tàllal loolu comme ba caaka njaay ak affaire yooyu.
Ñëw.
Yëngal gërëm.
Donc voilà, c'était ça. Mu ngi noonu, c'est Kaymo. Léegi Kaymo, pour continuer le débat, donc je vais essayer de vous demander en quelques mots en français, en guise de présentation. Dégg nga daal di présenter wu en français, wax ñu kan mooy Kayma et tout.
Loolu moom xam naa ne day mujjee dofe.
Waaw.
Non mais nous, voilà.
Loolu
On s'en fout, hein, comme
Dañuy bëgg di may téléspectateurs yi loo xamante ne tey dañuy wàccee stress.
Voilà, vous allez vous présenter en français.
Am na ñu ñuy seetaan ñoo xam ne ñu ngi ci lal hôpitaux yi, ñii ñu ngi tëdd ak stress.
Voilà. Parce que aussi bon, ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan kese nekkuñu ay wolof.
Merci.
Voilà.
Français dama cee déggul lu bari.
Présenté wu rek yow.
Namp ma ko français. Billaay xaw ma ci dara.
Mais comme dem nga ba quatrième secondaire.
Non si, non si.
Am nga avantage ci yéen parce que yéen ñëpp classe mbëri CM2 la ñuy wax.
Li ma ci xam daal. Sama slogan laa ci tef.
Mooy?
Dama caare l'homme tic tic double radiateur.
Double.
Double radiateur.
Double radiateur
L'infatigable, l'intouchable. Loolu daal xam naa ko ci, loolu la ma ci gars yi jàngal.
Léegi da ngay présenté wu genre je m'appelle nii nii nii.
Ah, présentation ni nga koy defee, je m'appelle Kayma Thiaré.
Sa âge.
Oui, j'habite J'habite
Âge, c'est français.
Déglu ko.
J'habite à Noflaye.
Waaw.
Je représente nan zone 7, zone 7, non, zone 7 kii sax zone Je représente nan.
Représenté woo ñu. Représenté woo ñu.
Après loolu ma jàll entre parenthèse foofu amaruñu blanco blanco.
Le nom de ta mère, le nom de ton père.
Représenté feneen.
Waaw, ni nga ko waxee, mon père s'appelle noonu sax s'appelle El Hadji Thiaré.
Ñaw.
Noonu demee ma mère du ma wax s'appelé, s'appelle.
Waaw, du ko s'appeler jaru ko.
S'appelle non, parce que des fois day def deux L ak affaire yooyu noonu, xam nga, féminin ak masculin.
Ñaw.
Yooyu des fois dafa amoon.
Il ou elle.
Waaw, ma mère s'appelle.
Kii laa bëgg.
Aïdara Karara.
Ay.
Aïdara Karara Chérif boobu nga xam ne kooku moo gën a garaaw sax.
Eh, wax ko ci français. Yow fi mu ne une minute français nga koy wax, waroo dugal benn mot wolof.
Ma mère s'appelle ay Rokhaya Aïdara Karara.
Waaw.
Le chérif qui est plus belle, plus belle dans le monde, dans le Sénégal, dans les amateurs qui suivent le lutteur Kayma.
Kayma laa bëgg.
Oui, lii wallaay.
Kayma bu ñibbi dañuy ànd.
Non, français moom bëgguma woon laax quoi.
Non mais
Booy ñibbi ñu ànd.
Parce que dama ko dégg.
Vraiment, ah.
Dama ko dégg moo tax français.
Waaw, da nga dégg français nag, da nga dégg, dëgg yàlla. Da nga dégg, mu ngi noonu, moom mooy Kayma, dafa dégg nag.
Laa bëgg mu defal ma benn privilège.
Waaw.
Maa ko ñaan rek. Léegi premier combat wu Kayma si arène bi. Dama bëgg mu waxal ma lool ni mu ko daanee, mais na ma ko waxal ci français.
Très bien. Voilà, vous allez nous raconter votre premier combat.
Kayma,
Ouais, en fait, En fait, genre,
Comment tu l'as survécu?
Genre.
En fait, genre, Mon premier combat, moi avec Amlissé.
Tubaab la.
Amlissé, c'est un lutteur dangereux, dangereux. C'est un lutteur trop long. Trop long, quoi. Le portrait d'Amlissé. C'est un lutteur trop long. En même temps, c'est un lutteur qui frappe lourdement, lourdement. Parce que les bras d'Amlissé sont trop gros. Et mon staff m'a dit que il faut éviter le coup d'Amlissé. Je l'ai dit oui. Ah, arbitre a soufflé. Caïman fait des gestes de Caïman parce que moi je joue Caïman quoi. Je fais mes gestes de Caïman. Un à deux. Il m'a frappé un coup près de l'œil. J'ai reculé. Il a voulu me tuer. Il a voulu me tuer. Il a répété le coup là, près de nez, le nez. J'ai reculé. Je l'affronte. Quand je l'affronte, j'ai attaché mon, comment dirais?
Mais.
La main là, dans le ngemb là, dans le ngemb, ngembal foofu. Ngembal foofu. Et je l'ai tiré. Je l'ai tiré, il a venu et j'ai mis le caxabal. Et il a tombé. C'est fini.
Non.
C'est fini.
Non.
Ah loolu.
Non mais non mais lii damay bàyyi ngeen seetaan combat bi, ngeen xam ne exactement li mu leen wax nii noonu la ko daanee.
Ah loolu
Combat baa ngi noonu, combat baa ngi noonu, xaar daan leen koy seetaanaat.
Noonu demee.
Xam naa ne joxoon naa leen ko sànq, mais fa mu joxaat leen ko ngeen daal di koy xool. Mu ngi noonu, les téléspectateurs de la Zone 7 TV, les gens qui nous suivent partout dans le monde, xool leen combat bi.
Jeex na, jeex na. Ay ca Mor Cak Cak. Eh Mor Cak Cak, ay ca yow. Waaye Mor Cak Cak, ay ca bala ngaa takk ko xaalis gaaw, ay ca. Ah, bu baax, bu baax. Ah, yaakaar naa ne.
Ok, voilà, mu ngi noonu, retour sur le plateau de Weekend 7, Zone 7 TV 11 13, mu ngi noonu, tubaarkàlla macha Allah, présenté par DJ Jules borom Mama Bouri ak ki nga xam ne moom mooy Sali ah. Sa tola Dior Diop baa ngi noonu. Combat bi gis ngeen ko, seetaan ngeen ko, man damaa réew soot, wax dëgg Yàlla. Li moo tax neex dafa neex nga dalal mbër. Mais nag dalal mbër boo xam ne dafa dégg, wax dëgg Yàlla kay mooy son homme, mon gars sûr, mon très cher, l'homme de Noflaay, l'homme cag, l'homme tax tic tic double radiateur.
Loolu demee na tig double
L'homme tic tic double radiateur këlam dóor ci matta bi su mafia bi.
Foofu laa bokk.
Mafia
Bokkuma yoole de, maa ngi si mafia boobu.
Léegi kay moom su ma lay laaj tey la moo tax mbër yi ku ci nekk dina am benn mbër boo xam ne mooy sa mentor wala mooy sa idole. Yow kay ma bu ñu ko doon laaj tey, kan mooy idolam?
Waaw, loolu moom xanaa ñu ma ko laaj bëri na de. Loolu de man sama idole moom Modou Lo la.
Xarañ.
Waaw, xarañ mooy sama idole wax dëgg.
Mais nag am nga idole bu doy waar.
Waaw, loolu dëgg.
Modou démb dañoo daje. Modou démb dañoo daje. Moo koy wax dëgg Yàlla, xam naa ni ko mere sama néew ci. Non wallaay dañoo daje. Ñu mu war a jaar wër rond point bi, ah, war a wër rond point bi, ñëw gaare. Modou jaar sens interdit, beneen oto bi ne du ko may. Modou taxaw klaxonné, waa ji faalewu ko. Am sa benn jóob ma àndaloon fan su Balla Gaye la, daal di jógee fi mu toog dem ci borom oto bi nga xam ne moom moo bañ a may Modou Lo, ne ko bañal Modou Lo la moom moo war a wiir rond point bi, mu war a joxe la bon exemple di jaar fii. Waa ji nag taxaw foofu noonu. Ma ne ko nag kii fi mu waroon jaar mën na fee jàll borom oto bi ndaw bi en fait, parce que man fan su Modou laa, dëgg Yàlla nga ko jëpp xam laay kuy xalam di si jaay. Léegi ba Modou dafa wër oto bi ñëw gaare sunu kanam, génn def li muy def pare ñëw taxaw commencé naan ma fax la affaire yooyu noonu. Ma ne ko waa ji mënoon naa jaar fii, ñu commencé di waxtaan. Léegi gayen bi nga xam ne moo doon wax naan borom oto bu ndaw bi bul buuse kii Modou Lo la, mu ñëw ne ma kii nii kii toog mooy meeram, mooy meeram. Ma ne ko xam mooy yaayam la, ne dama war a dugal daal di bërxal, war a dugal ko mais loolu dafa bërxal quoi. Benn gain la boo xam ne dafa doy waar te damay dégg mbëri di ko wax à travers ses paroles. Booy bëreeg moom day noppi, waaw day noppi, mais li muy wax li mbëri di dégg.
Suuf la.
Est-ce que Kayma am na caay-caay boobu noonu?
Waaye Kayma moo gën a garaaw Modou Lo. Loolu dafa leer de, Kayma moo gën a garaaw de. Kayma yoonam du sax ndax du sax ñax de, yoonu xorondong la de.
Yow dégg naa nit dina bëreeg yow ba yaakaar ne daan na la, bay jóg di jubilé, fekk daanu la, te loolu gis naa ko ci say combat.
Daa am tuuti caay caay.
Waaw, daña.
Bo demal seetaan deuxième combat Kayma ak ki nga xam ne moom mooy Mbay Fëgg la.
Waaw.
Di nga gis li nga xam ne moom mooy xale bi ndaanaan bi mu doon, ah, da nga koy jàpp ci poñ ba nga yaakaar ne daan nga ko, mu ne la non non. Kayma dégg ndekete yëre bi sax ngemba bi ngembal foog bi.
Mais combat bi arbitre
ndeke ngembal foog bi, waaw, ngembal foog bi sax day bëre. Mu ngi noonu, demal xool Aïcha.
Daw nañ jàppante ñoom ñaar, jàppante nañu, xanaa fi lay jeexe. Waaw, dafa mel ni fi lay jeexe, fi lay jeexe, fi lay jeexe. Laa ilaaha illallah. Waaye Kayma waay, waaye Kayma ci lii nga génn, ndax xam nga ci li nga génn. Laa ilaaha illallah. Bay fëgg la ak Kayma, waaye ñaari xale yi waay, ndeysaan amateur ñoo yey di tàccu.
Aïcha, mu ngi noonu, comme ni mu leen ko waxee, da nga koy jàpp sax wax dëgg Yàlla yaakaar ne daan nga ko te doo ko daan. Loo ñu mën a expliquer, c'est-à-dire mbi affaire xeet
Waaw, loolu lu ñuy foowee la. Bëre moom boo foowee rek maanaam nga def ci li nga bëgg a def.
Mbir bi nan la demee, nu mu demee, expliquer ñu ko.
Waaw, waa ji dañoo bëre may fëgg la. Ku ne xam ne combat boobu noonu, combat boobu bokk na ci combat yi mu gën a métti nag. Combat bu métti na mu trop wax dëgg Yàlla. Ndax maanaam waaj nañ ko ni ñu ko war a waajee. Xam nga rek des fois jaam bi ak bëggam bëgg-bëggam Yàlla ak dogalam. Xam nga arbitre tamit ñëw, xam nga moom tamit këlam dóor ci matt bi tamit, arbitre noonu def keroog. Parce que
Ah moom kanam arbitre dafa dugg sunu kii quoi, sunu mafia bi ñun.
Arbitre keroog dafa ñëw ba samay 17, ñëwul ci samay 18 sax, 17 yi la ñëw. Ñëw na ba samay 17, xam nga xaw a yàq foofu noonu. Parce que seex na boo xoolee ci biir combat bi sax da ngay gis ne arbitre bi seex na sifflet bi. Parce que instant bi mu waaj dóor, bi mu waaj dugal caxabal, dafa dem ba ci biir. Xam man dama mën a bëri, dama mën li ma dama mën. Def teg ñaari loxo, ba ma tegee sama benn loxo bi nii laa ko dóor ans mu këpp, bu ma ko dóoree ans mu def quatre appuis, ma jóg mbaar ko ci kaw. Arbitre tiim nañu mais sifflé wul, bàyyi mu ñu déroulé combat bi pousse. Waa ji yegg ma foo xam ne sori na ma, mujjee ñaax combat boobu noonu. Mais nag combat bi combat la boo xamante ne nii tey.
Mais est-ce que dugal ngeen recours?
Waaw, sama ménage dafa mën a xale nga. Loolu jaru ko, même bu ñu joxee victoire bi du neex. Parce que man victoire ni man moom mburu moom bu muy tàng laa ko soxla. Mais bu fanaanee day faga daga day prix day wàññeeku.
Tubarkalla, dégg ngeen ko noonu, du lekk mburu faga daga muy Kayma xale bëri xale wax dëgg Yàlla. Kay combat bi métti na ko trop, mais comme ni nga ko waxee rek, bu ko neexoon daal di def recours, ñu daal di koy jox li nga xam ne mooy victoire am, mais nee na mburu faga daga du ko lekk, tubarkalla.
Mais dara dàqul nga dem daanee ci stade ba ñu joxe La victoire, nga ànd ak say supporters
Yàlla. Nga ànd ak say supporters ñibbi.
Ñibbi.
Voilà, tey jii Kayma kan lay envisager bëreel bu fekkoon ne da ngay lancé ne bëgg naa bëri?
Bu ma bëgg a bëreel bëri na. Yaa ngi nii Ñi ma bëgg a bëri duñu jeex, duñu xaaj.
Comme kan?
Waaw, comme ay kii nu mu ko mën a waxee sax ba boobu noonu, Liss Ndiago.
Luis Ndiago.
Ah, Liss Ndiago.
Ah, saa dégg naa xeexu Ndiago du jeex de.
Non, garaaw daa fekk dóoroo ba mu bëgg a dee rek. Ndiago moom boo gisee muy dof dof lu rek day fekk mu mën la.
Wallaay, am na benn Ndiago bi lay ci xam nga doo mën a fekkee sali.
Bien, noonu
doo mën a fekkee Ndiago bi da doon bëri séeréer mel ni kaymaan yi rek, bëriwuñ sax, dañ doon xeex. Ndax comme ni ñuy waxee rek, dañ doon xeex. Bu ko defee Ndiago bi sonaloon waa quartier bi lool, mais da ngay gis ne séeréer bi dafa dajeek Ndiago bi, ñu xeex xeex bi métti, mais séeréer bi dafa bëri doole, day jég saa yenu Ndiago bi. Dóor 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 ba gars yi nar a ñëwaat, mu yenuwaat.
Àtte.
Daw ak moom ci beneen koñ ba gars yi ba sori, gars yi teg dóor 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 dóor. Njaago dafa jég saa yi génn bopp bi ne da ngeen koy kooju, da ngeen kooju ko. Nga xam ne comme li wax ne la dëgg Yàlla, bu njaago naree dee dina bàyyi. Dina bàyyi. Donc gi dégg ngeen ko, ki nga xam ne moom mooy Kaymo lancé de défi, ki nga xam ne moom mooy Am Ndiago.
Ah, am lycée.
Am lycée, non.
Ah.
Non, Ndiago bi. Ndiago bi nu mu tudd?
Kaw non, kii la moo Liss Ndiago.
Luis Ndiago.
Moom bëgg bëre.
Luis Ndiago, waaw, wallaay.
Non. moom bëgg naa bëri, moom xam na loolu sax.
Bokk jàmm loolu ko
Comme opportunité bu présenté wu rek, pare nga pour bëre.
Kooku waaw, man je suis prêt à tout.
Ñaw.
Comme ni ko gars yi di waxee. Affaire yi moom bu xësee bu xaayee rek.
Ñor.
Waaw, des fois bu xaayee sax, bu bañee da ngay saaku def ko ci dugg suuf rondel bi jarul laal. 3 jours day ñor.
Da nga koy rënk.
Su bañee waaw, mais bu ñoree dëgg-dëgg day am piqûre muus bi.
Waaw, léegi Kayma buñ ko buñ ko doon laaj moom Kayma dans sa vie moom, ndax bëri rek lay def wala am na ci leen yu muy yëngatu?
Da koy dagg mu génne Waaw, man moom mooy loolu noonu lépp laay def. Waaw, ndax bëri nag daa dafa nekk loo xamante ne ci man mbubu la bu may sol. Waaw, mais su ma paree dama koy summi dugal ko fële ne xam nga jël beneen mbubu sol ko. Comme yeneen gars yi ni ñu solee tey, ñu sol palmaan suba brodé, ginnaaw suba ñu sol seen jean, affaire yi noonu comme jigéen ñi nga def.
Daa dégg.
Ñun noonu lay defee des fois. Maanaam su ko laajee rek, su ma ci tolloo damay takk jaaj yi, xam nga def dak taxiis déet mbaamir jege wi jaxilu. Loolu séeréer la, xam naa code la, doo leen ko dégg.
Daa répétal ma ko.
Boobu laay def.
Nan?
Su ma jógee ci làmb.
Moom dafa am ay code boppam.
Léegi su ma jëm ci làmb, comme ni ma question bi ma laaj ni, maanaam su ma jëmee ci làmb damay sol yére làmb. Su ma ci paree yére boobu dama koy summi. Su ma fekk sama koñ doo ma sax jaakaarlu, damay summi yére boobu noonu ndax man Baye Fall la. Waaw, li gars yi naan je ne suis pas devenu Baye Fall, je suis né Baye Fall.
Dëgg la.
Waaw, man Baye Fall moom dama ko juddu. Noonu la demee, dama ko judduwaale. Léegi nag li ci gën a yeewee mooy su ma paree ci làmb ji damay summi yére boobu teg ko dem daayira sikar.
Mooy léegi séeréer bi, maanaam li nga waxoon sànq.
Dak taxiis déet mbaamir jege wi jaxilu ba dak ta balu ba dak ta def waay mooy loolu noonu.
Yow ba saaga woon.
Muy noonu.
Non, loolu kon nag dak taxiis mooy maanaam loolu séeréer moo koy soññee moromam quoi. Loolu séeréer moo koy soññee moromam ndax dak taxiis maanaam mooy ci lépp loo mën a yëngu rek, maanaam dëggal mu dëgër.
Tàgg la.
Loolu mooy dak taxiis. Déet mbaamir mooy xoolal sa kanam. Waaw, jege yu jaxilu mooy bul dox di gestu, ndax booy dox di gestu doo yegg.
Doo yegg.
Léegi nag loolu code la ci biir séeréer yi, moo tax ñu naan dak taxiis déet mbaamir jege yu jaxilu.
Tubaarkàlla.
Waaw, noonu demee.
Léegi a fañi fañ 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 tamit sawa caaca.
Sawa caaca, waaw.
Fañi fañi fañ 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 sawa caaca. Tubaarkàlla, mu ngi noonu.
Moom séeréer la.
Séeréer la, séeréer la, séeréer la, wallaay. Fogole séeréer ke maxey simna nuun, o joko njal a paax.
Gidma.
Gidma nuun.
Joka nuun a njal.
Joka njal a paax. Wallaay wallaay, soto Baysiir Sali nii la leen nuyoo nii. Wallaay, fier d'être séeréer de. Doo dégg séeréer de Sali. Dégg nga li ma leen wax?
Ay maam.
Nu joko njal a paax. Deg na felu.
Billaay.
Wallaay.
Man daal gari ñaam gi ñaam laa si xam.
Loolu dafa leer.
Gari ñaam gi ñaam.
Gi ñaam, waaw. Kaay lekk suur naa. Loolu laa xam.
Kon yow doo lekk, Sali. Gari ñaam, gari ñaam, yow gari ñaam kay ñaamal.
Su ma waree lekk rek damay ñaam.
Mais boo gi ñaamee nga ne gi ñaam.
Merci.
Waaw, tubarkàlla, mu ngi noonu. C'était Kaymo, ñu mu nekk ndaanaan bi nga xam ne tubarkàlla macha Allah, mu ngi représenté fi nga xam ne mooy koñam, représenté fi nga xam ne mooy dëkkam, représenté fi nga xam ne mooy localité am, arrondissement de Sangalkam, Noflaay NDS. Mu ngi noonu. Mu nekk ki nga xam ne wax dëgg Yàlla dafa mën li muy def pare bëgg ko. Doon Baye Fall, wax dëgg Yàlla ñu gis ko ñi nga xam ne ràññee ko, mu doon jëwriñ bu mag ci li nga xam ne ci lay yëngu ci wàllu Baye Fall, dëgg Yàlla. Léegi Kayma, bu ñu la doon wax maanaam sa mot de la fin, wala kan ngay sant ba pare, ak lan ban appel ngay lancé avant ngaa dugal li nga xam ne mooy remerciement yeeg et tout.
Waaw, li may lancé mooy ku ci mel ni monsieur le ministre Omar Gueye. Waaw, mu gën ñoo jàppale rek, ndax mu ngi jàppale jeunesse bi, gis nañ loolu noonu.
Tubarkàlla.
Mais maanaam affaire yi du doy. Waaw, dañuy ñaan mu gën ñoo jàppale. Ma jóg moom chaque combat bu ñëwee dañuy taxaw. Mais bëgg nañ taxaw bi gën a yokk, ndax xam nga di jóge fii di waajal combat dafa métti. Wax dëgg Yàlla, war a dem Dakar.
Dëgg la.
Te ñun li ñuy fay taxul mu demee noonu, xam nga boo ci waaw boo ci fayee benn mara sax mu jeex.
Préparé.
Comprendre nga, préparé combat dafa métti. Kon dañuy ñaar ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñu lañ fi nekkal.
Ñu gën ñoo jàppale bu baax, ndax kaar yeeg regroupement yeeg, xam nga yeneen yi mu laaj mënuñu koo wax.
Dafa metti.
Waaw, kon dañuy ñaan ñoom ñu jàppale ñu. Ku ci mel ni monsieur le ministre Omar Gueye. Ndiagne Diop sax dañ ko ciy boole waale, ndax ci ñun la bokk quoi. Waaw, mu gën ñoo jàppale bu baax a baax. Waaw, di sant nag sama benn grand boo xamante ne kooku mention spéciale la, muy Prince Bodian. Wax dëgg fa Sëñ Touba, dama koy sant bu baax a baax a baax, ndax maanaam ku yokkul rek yaa wàññi. Waaw, noonu la demee, te moom dafa maa jàppale wax dëgg Yàlla. Ma am combat moom, li gars yi naan avant, pendant.
Après.
Ni mu ne avant, pendant et Waaw, moom yëpp da ciy jàpp.
Après. Tarkalla.
Waaw, noonu de, moom yëpp day jàpp ci combat yi. Prince, maa ngi koy ñaanal jàmm.
Moom daa neex.
Waaw, di sant nag sama gars yi nga xamante, parce que Kayma moom dafa yaatu. Am na ba fële nu mu tudd, ñoom sama gars yi nekk Italie, ñoom Torino, ñoom Modou. Moom xam na Zil Code la, loo xam na ko.
Tarkalla.
Ñoom Modou, ñoom Baskara.
Waaw, ndeysaan.
Boo ñëwee Gabon, ñoom Sadikh, maa ngi sant bu baax a baax. Waa Maroc, sama mafia boobu noonu, ñoom tamit këlam dóor ci café gi la foofu. Ndax xamul mat, xam naa Gabon, ñoom Maroc moom bi ñu xar mat.
Waaw.
Xam nañ café tamit.
Pratiquement am na ay kii, mais bon.
Non, bûche.
Waaw, yooyu.
Waaw, léegi kon ñoom, waaw, këlam dóor ci clémentine gi foofu. Waa Maroc, ku mel ni Babacar, Sadikh, Lam Balle, gars yi maa ngi siyaar bu baax.
Neex.
Waa, di sant nag sama gars yi mu jóge Noflaay. Barki Serigne Touba, maa leen sant bu baax a baax a baax a baax. Sama gars yi may àndal, su ma tuddee Payet, sama cumikaay nga xam ne moo géré sama cumikaay bi. Payet, su ma ko tuddee, tudd ñoom Paco, tudd ñoom Tons, xam nga mafia Baye Fall yëpp rek doy na. Ñoom boo gars yi waa Mali bi tamit, ñu maa ngi sant bu baax a baax a baax. Maanaam di santaat tamit ki nga xamante ne mooy sama sëriñ, Baye Abdoul Karim, maa ngi koy sant bu baax a baax. Yéen di leen sant yéen ñii tamit. Ndax yéen tey maanaam su am nu mu doon demee du demee nii. Zil, maa ngi koy sant ndax kii suma grand la, ku ñaax ki ñaan la. Ndax su ma ñëwee fii waxuma ko rek, maanaam day nuru leneen. Ndax mënoon naa def lii te bëri na ay mbër yu nekk ci zone bi. Mu jël leen, mais dafa ñëw woo ma téléphone ne ma nangam ak nangam, te moom qualité yi muy wax ci man yëpp, ndax moom jaar na, am na fu mu jaar ma ak moom. Maanaam loolu ci moom la nekk. Kon dama koy ñaanal Yàlla li mu tàmbali nii, Yàlla nag sama borom defal lu kawe njortam. Ak yéen ñi fi nekk ñëpp, télé bi Yàlla doon télé boo xamante ne maanaam day gën a yaatu ci télé yëpp. Woon Serigne Touba. Waaw, leneen li may lance tamit mooy maanaam ñu gën a maytu rek. Ñu gën a maytu, ndax maanaam li tax ma ne ñu gën a maytu, dëkk bi dañoo toll foo xamante ne nii tey boo nekkee jeune am loo bëgg, maanaam da ngay maytu lu bëri.
Tarkalla.
Da ngay maytu lu bëri, da ngay maytu tamit ay yenn fréquentation yi. Da ngay maytu yenn jëmm yi nga xamante ne tamit demuñu. Parce que nit soo bëggee doon dara suba, maanaam yaa koy tere liggéey. Liggéey ko sa bopp. Te maanaam nit tamit da ngay gëm lu ngay def. Waaw, nit buy nit, maanaam maa ngi jégul ci kàddu bi sax, nit buy jaay boppam sax day gëm boppam ba day am carte. Bu ñu ko ramassé, mu génnee carte am, ñu xam ne kii day jaay boppam.
Tarkalla.
Waaw, waxuma la yow Voilà, waxuma la yow bi nga xamante ne da ngay jóg waar yi ngir am dara, ngir def sa jëmm, jox sa papa, jox sa yaay.
Tax ci rek.
Laa mujj ñu dund na, dañuy ñaan gars ñu gën cee jàpp, ñuy woo ñëpp nag. Ñu gën cee jàpp, surtout ment Noflaay. Gis nañ mobilisation bi, ñu ngi ciy jàpp, mais des na lu bëri. Waa Noflaay, ñu gën cee jàpp, ndax ñun bu ñu lu mu guddi guddi Noflaay la ñuy fanaan, ndax Noflaay lañ juddoo, fa lañ màggee ba toll ni ñuy toll.
Sa fierté.
Di waaw, di nuyuwaale tamit sama complément d'objet direct. Sama complément d'objet direct.
Dama ne woon du ma ci wax, waaye xam naa ne bu ñu àgg ba ma koy waxal boppam. Déglu ko, déglu ko rek, di nga comprendre.
Sama complément d'objet direct, c'est ça la plus belle.
Ndeysaan.
Ay waay.
Waaw, ki nga xamante ne mooy.
Il est marié de.
Ñëw.
Wallaay.
Boo ko gërëm ci français.
Gis nga li wax ni ngëm boppam boobu noonu.
Chacha.
Moom la.
C'est ça la plus belle.
Définition.
Moom mi nga xamante ne bi ummi naa xaïchatin xinni yama yaduru nii fil aradina wa sama.
Ndeysaan.
Nga xam ne moom suñu tubaab da ko tudd ci tuxfatu.
Tubaarkalla.
Kon moom maa ngi koy sant, c'est ça la plus belle. Moom moo xam ne moom nee nañ foo gis un grand homme. Yaa nangam lan la ñu wax, lan lañ.
Derrière chaque grand homme.
Très bien.
Y a une grande dame.
Moom cumikaay yi nga xamante ne waa gars yi duñ ko gis, moom moo koy gérer, c'est ça. Moom mooy defar reer yu baax. Wax dëgg Yàlla, di fóot sama yére, xam nga, di ma toppatoo, soo ñëwee mën a am papa.
Yow.
Je t'aime très fort, xam nga. Yooyu daf may motiver pour ma gën a.
Mais Kayma, loolu ak làmb ji, est-ce que bon nga nekk ndaw, est-ce que ànd na?
Waaw, mais xam nga tamit.
Est-ce que doo xaw a bàyyeeku?
Waaw, xam nga ku nekkul ci bu gudd bi.
Waaw.
Ku nekkul ci bu gudd bi, yaa ngi ci beneen bi. Ak sa comprendre Te maanaam gis nga nit, maanaam làmb dañ ciy jaar, maanaam jeunesse la.
Noonu moo gën sax.
Dañ ciy jaar jàll. Te nit ki dafa war a gérer, xaw ma foyer am la ñuy wax, xaw ma nu mu demee.
Gérer sa ménage.
Waaw, sa waaw, très bien. Léegi nag man damaa nekk nit koo xamante ne ni tey man sama gëm-gëm laay demee. Sama gëm-gëm laay demee. Man li ma gëm mooy maanaam bugguma di taxawaalu, bugguma ku ma yeb. Bugguma tamit war a bëre ji ne fii di topp saa ndey yi genre peut-être yi tey nga dem soirée, suba nga dem fële, ginnaaw suba ba dara fekk la ci naan noo ndogalu Yàlla. Waaw, man damay bëgg a teel a marié, gérer teg na le. Ndax soxna maanaam dara loo xam ne daf lay complété.
Waaw.
Waaw, góor moom boo gis.
Moo tax nga tuddee ko nan sa complément.
Kooku mooy complément d'objet direct. Kooku adjectif qualificatif la. Des fois day ànd ak épithète ak attribut.
Muy noonu.
Waaw, di siyaar àdduna, di siyaar ñëpp boo na sëriñ, xam nga ñii dañoo neex te ñoom li ñuy wax dañ koy suukar, moo tax man li ma wax dama koy xorom.
Wallaay ndeysaan.
Day mujjee ànd rek.
Ndeysaan, mu ngi noonu. Ay ca bu ko defee Moom bébé Sali mu ngi noonu.
Soxna si tamit bëgg naa ko tur bi. Waaw, Sali Bada maa ngi koy bëggee, moom dafa baax, moom ci staff bi lay bokk.
Tarkalla.
Maa ngi ci biir.
Staff kay waaw.
Këlam door si matta bi, ñun dugg nañ bu yàgg, waaw.
Mafia Kayma.
Ak ñoom baax gars yi nag woon sëñ Tuuba.
Ayca, mu ngi noonu. Kayma la, mu nekk l'homme tic tic double radiateur, mu nekk fierté Noflaye, fierté commune Sangalkam, arrondissement de Sangalkam, fierté Dakaru Ndiaye, fierté Sénégal Ndiaye. Mu ngi noonu, xale bu làmb bi, xale bu askanu séeréer, tubaarkàlla macha Allah. Mu nekkoon aussi li nga xam ne moom moo nekkoon sunu rubrique invité du jour. Ah, nee naa leen ni ma ko waxee woon rek, du ma yem ci musiciens yi wala rappeurs yi wala dara, damay dugg fépp. Képp ku gëm boppam naa la woo, naa la seet si ñu waxtaan. Donc ñu koy bëggee bu baax a baax, di ko kontaanee. Waay, xam naa bon loolu la ñuy def, daal di lay kontaanee bu baax a baax. Léegi nag bu ñu mënee am beneen facette Kayma avant nga dem. Waaw, nga tàggoo ñu ko rek, tàggoo ñu ko rek. Waaw, benn une minute rek, benn une minute rek, ñu xam ne xale bi, xale bi làmb bi wuyul fii.
Waaw, xam nga loolu dañ ciy barkeelu tuuti rek.
Waaw.
Barkeelu benn air rek.
Ci beneen facette.
Waaw. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala, waaw waaw, alayhi wa sallama. Ba nu juddoo ba doon ay Baay Faal, sunu yaay di jooy, sunu baay di jooy, dëkkandoo ya naan kii da yàqu na, waajur wa naan kii sànku na. Sama yaay booy bul di jooy, Baay Faal bi jaa mu Yàlla la, yaay Faal bi jaamu Yàlla la, waaw waaw, Baay Faal bi lii yëfi Yàlla la. Salli ala babil huda mahil mada muhlin nada laysil da ma irada Bamba babil wala wal karimi. Jërëjëfati Serigne Touba.
Ay ca jërëjëfati borom Touba, jërëjëf Serigne Touba. Mu ngi noonu, mu nekkoon ki nga xam ne mooy Kayma, ñu kontaanee ko bu baax a baax.
Waaw.
Moo gaz yu moo très cher. Xam naa la prochaine incha Allah rabbi.
Day gën a yaatu.
Waaw, ci yeneen prochaine, ci yeneen lamb. Ah, mu ngi noonu. Kayma la ñu amoon tey, mu nekkoon vraiment un gars pétri de talent. Mu nekk ki nga xam ne mooy benn Baye Fall, benn mbër bi nga xam ne wax dëgg Yàlla bëggal na askanu làmb. Ah Sali.
Moom gis naa ne que à part làmb ji, mu ngi ci leneen.
Mu ngi ci leneen, te dañoo dugg ci sikar si rek.
Voilà.
Waaw, am na yeneen yi nga xam ne, am na yeneen yi nga xam ne mën na ko. Wax dëgg Yàlla. Ay ca mu ngi noonu, moom moo nekkoon suñu invité du jour, ñu kontaanee ko bu baax a baax. Fa la ñuy jaar tamit di kontaanee waale ñi nga xam ne ñoom ñooy ASC bi nga xam ne moo fa la nekk, moom muy NDS Noflaay Daaru Salaam bi nga xam ne tubarkàlla macha Allah, képp ku fa juddoo rek da ngay am fit, képp ku fa juddoo da ngay bëgg sa bopp, mais waaye képp ku fa juddoo da ngay mën li ngay def. Ku ci mel ni Kayma, ku ci mel ni Dijis tamit fa la dëkk, wax dëgg Yàlla, kuy xalaat di sa jaay barke ba yaay borom NDS. Sama couleur la rouge blanc. Wax dëgg Yàlla, ma leen di kontaanee bu baax a baax à travers ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw ba ci suuf. Ki nga xam ne mooy Samba Dia, mu nekk vraiment ku sonn ci ASC NDS. Ki nga xam ne également moom mooy Saliou Diouf, ñoom Modou Sarr, ki nga xam ne mooy le président Malick Sorom, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñu leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Ah, di bëgg waale aussi li nga xam ne mooy beneen ASC jumelle bi nga xam ne moo nekk Noflaay également, moom muy ASC Pastef. Vraiment ñu nekk ñi nga xam ne avant NDS di am ñoom ñoo amoon, wax dëgg Yàlla, ndax li ñaan peccum liir bu neexee ndey jaa téye ca mbaggay, ñoom tam ñu leen di kontaane bu baax a baax. Donc pour dire, pour cumuler que ne c'est nous dans nous, c'est Noflaay dans Noflaay. Ñu leen di kontaane bu baax a baax, di kontaane ku luxum, di bëgg ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu si daan. Ci lay kontaane waale également ki nga xam ne mooy mon frère, mon jumeau Zadid Kara. Wax dëgg Yàlla, borom Kara cosmétique, solo la gu ma nag, moo tax bëgguma koo kiiwagum léegi, waaye wax dëgg Yàlla xam naa dans les jours qui suivent dina ma solal. Wax dëgg Yàlla, ku mu solal nag nga solo.
Unisexe la.
Wallaay, unisexe la.
Waa léegi lu tax doo maas ñun Plateau bi yow rek kam kii.
Bu ñu ñibbi ñu jaar fa. Bu ñu ñibbi ñu jaar fa. Zadid Kara, borom Kara cosmétique, mu ngi noonu. Moom laay kontaane waale bu baax a baax ki nga xam ne mooy mon frère Paco, borom Espagne. Wax dëgg Yàlla, borom li nga xam ne moom mooy fan la woon sax, fan la nekkati sama frère boobu noonu, waaye tubarkàlla, ay ndeysaan da waaw, ñu bàyyi noonu. Espagne la nekk, waaye foofu fële, waaw, foofu la nekk, foofu la nekk ci Espagne foofu. Dëgg Yàlla, fa nga nekk noonu, ñu ngi la fay jaajëfal, borom Malaga. Pap daa nga Malaga dem sulay baa nga Malaga. Jàmbaar la moom, jàmbaar la moom, mu ngi noonu. Ci di leen kontaane bu baax a baax Omar Thiam moo gaas yox, borom li nga xam ne mooy Caabeen Màkka, borom li nga xam ne mooy Ndraman Escale. Ah, Benn gain la boo xam ne dafa gëm boppam. Un entrepreneur nekkoon fi nga xam ne moom mooy Institut supérieur d'entrepreneurship et gestion. Tey jii mu nar a xëccoo li nga xam ne moom mooy mairie Thiamène Mack. Mu nekk un gars boo xam ne wax dëgg Yàlla dafa dugg ci politique bi, ndax nag politique, ce n'est rien d'autre que l'art de bien gérer la cité. Te en tant que jeunesse, wax dëgg Yàlla, en tant que jeune, tu dois pas être téléspectateur de développement, mais plutôt acteur de développement. Ñu koy kontaane bu baax a baax, le futur maire de Ndramane Escale, Omar Thiam, borom Thiamène Mack. Mu ngi noonu Sali. Léegi nag xam naa ne dañuy daal di dugg ci rubrique bi nga xam ne xale yi moom lañ bëgg, askanu Sénégal dañ koy xaar. Rubrique bu am ambiance bi, rubrique bu am ay leçon bi, rubrique bi nga xam ne am na li nga xam ne moom mooy comédie ah.
Ca TikTok bala.
TikTok moo yëngal sunu réew, TikTok mu ngi noonu.
Ñu may leen ay vidéo. Ma wan la ni que sama mbokku lébu yi. Clash nga leen, waaye dañoo bokk ci développement réew mi.
Waaw.
Culture Sénégal.
Ñu wan leen ne tous tasar tamit, tous tasar.
Souleymane. Culture Sénégal, samay maam dañ cee
Waaw, amu fulla. Est-ce que man amu fulla?
Bëgg maa
C'est man dama war a am fulla de. Pour man su may fulla, man ku war a mën a am fulla laa. Xaaral, xaaral, xaaral ma xool.
Fas sa kanam ba man ma wax ba pare, d'accord. Samay maam, Souleymane, clash nga leen ba pare, léegi da ngay wax njëriñ bi ñu am ci dëkk bi. Neel waaw.
Dama am fulla da.
Waxal waaw rek. Dëgg la, léegi d'accord nga wala d'accord?
Ah waaw, wallaay wallaay.
Wala defuñ?
Non, say maam dañoo def. Loolu moom wax dëgg Yàlla dañ leen koy nangul, say maam def nañ.
Yow jàllal tey bu ñee ndaw ràbbin.
Waaw.
Samay maam a koy fecc.
Waaw, ndaw ràbbin wax dëgg.
Ñu ne gumbe, samay maam a koy fecc. Ku ci am rab tamit ba mu sonal, samay maam a lay dëppal.
Mais nag am na loo xam ne giwal yi dañu koo tàmbaloon. Ndax boo xoolee ci askanu lébu, boo xoolee giwal yi si lañu ëpp, am déet?
Waaw.
Loolu dëgg. Waaw, ñi nga xam ne ñoom ñooy bu xare daan am, géwal yi daal di jiitu ca guerre ba. Ah, dëgg Yàlla, daal di xàll yoon wi. Ñoom dañoo am fit. Mais dañoo seetlu ba Covid bi ñëwee, ñuy def ay pas en arrière, di en arrière, dëgg Yàlla.
Aka yomb.
Ci vaccin AstraZeneca ba, géwél yi war a taxaw occuper le devant de la scène.
Aka yomb.
Ah, ñëw ñakku da, waaw, xoolal, ñakku nañ bàyyi.
Ma ne la xare lay wax. Bu dee ñàkk dafa am suñu président bi nga xam ne moo ñu jiite ñun.
Ah.
Waaw, na yóbbu njabootam ñu ñàkk ba pare.
Il est responsable.
Déet, mais balaa ñoo dañoo naroon yóbbu géwél ba pare bàyyi président.
Ñu dem TikTok.
Te ñëw.
Ma fi nekkate yow di bennante ak yow, di ñaarante ak yow ci li nga xam ne ñoom ñooy géwél yi war a taxaw.
Dara duma la ko may.
jiitu Pare jiituwuñu.
Jiitalal say maam.
TikTok Moo yëngal suñu réew.
Fa ñuy fende, fi ñuy wéqee sax fa xuutee fiñ ne.
Njooy yegul naa ma léegi saa wi tax ni ko dal yëg maa yow ma Bamba man maa la seeti tatoo ma fekk Ibrahima ngi moom yaa ba ay waay ne leen yaay moomi baale foo.
Doo fekke fun may neewale, lu ma xewle yaa ci jiitu, kuy dóora mën.
Dóora mën kuy saaga.
Moomi baale.
Waaw, waaw, Bamba.
Moomi yaa baaso moomi.
Ndaama yegul njool.
Ah, gan saful mbaam. Téeméeri gan saful mbaam. Mbaam du jëdde doomi mbaam.
Ah waay, lii boo ko léegi am de
Waay, boko yi neex waay. Gore nga ndama
Xoolal ma baas bi ni mu feesee, baas bi.
Man ma di la woo, Di la woo, gore nga ndama kay, gore nga tabe nga.
Xoolal ma baas bi.
Di la woo, di la woo, gore nga ndama kay, gore nga tabe nga. Man ma di la woo.